Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale ci bésu tey dibéer 12 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat virologique yi may waaj a lim. Ci 1108 test yi ñu def, 121 ñoo ci positif, 96 cas ñoo ci contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro yi. Am nañ ci benn cas importé mi nga xam ne mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 24 cas communautaire, mooy maanaam ñi nga xam ne fi ñu jëlee doomu jàngoro ji dañ koo xamul, xamuñ fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag, Thiès am na ci 5, Mbour am ci 2, Saint-Louis am 2, Plateau am 2, Mariste am na ci 2, Pikine am na ci 2, Guédiawaye am na ci 2, Diamaguène am na 1, Liberté 6 am na 1, Ouakam am na 1, Yoff am na 1, Kër Massar am na 1, Mbao am na 1, Bignona am na 1. 65 si ñu entré woon wér nañu, te bu ci Yàlla andee dinañ génn tey incha Allah. 32 ñu ngi ci réanimation. 3 ñàkk nañu seeni bakkan ci bésu démb gaaw 12 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk bi mbas mi duggee Sénégal, jot nañu wàññi 8,135 cas, 8,138 cas. 5,446 wér nañ si, 148 ñàkk nañu seen bakkan, mu des 2,540. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi yàlla ñi nga xam ne mbokk yi nga xam ne seeni dañoo ñàkk seeni ñooñu ci niki démb, di ñaanal ñi des ci hôpital Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan bi encore ñu gën a sàmmoo ak kàddu yi nga xam ne digle nañ ko nit ñi, aussi di leen gën a ñaax ci fan yi surtout bi ñu nekk, ñu jàpp ci mesures yi ñuy wax, te nga xam ne masque bi ci la bokk. Soo demee ci lu mel ni marché wala fépp fi nga xam ne dañuy tas ak ñenn mbooloo yi, nga bàyyi distance, mooy maanaam lu toll di mètre, di sopp lool, raxas say loxo, te aussi di ñaanal ñeneen ñi des aussi Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu génn ak jàmm, te aussi ñëpp a ci war a jàpp pour que mbas mi génn fi ci Sénégal. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.